Yu Média 7 ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Si yéenekaay yi dañu koy door ak Le Soleil mi xëy ak ñun ci xalaat bi njiitu réew mi Macky Sall am si jàmmaarloo bi àdduna wërngal képp, rawatina Afrique, di jàmmaarloo Covid 19 bi. Macky Sall li mu wax rek mooy sunu continent bi lu tollook 1 milliard ak 300 million doomu aadama ñoo fi yeewoo. Jàngoro ji dugg fi nag ci jamono joo xam ni réew yu bari ci Afrique ñoo ngi woon ci yoon ngir émerger, maanaam ñoo ngi doon tàmbalee suqaleku. Macky Sall teg ca ni feebar bi nag dina gàllankoor ñi nekkoon ci yoon, teg ci andi la musiba réew yu bari yoo xam ni ñoo ngi nekkoon di góorgóorlu. Ba tey moom Macky Sall wax na ni jàngoro ji daa dugg ci continent bi ci jamono joo xam ne ni wàllu ko wér-gi-yarama sooxe na fi lool, ndax jàpp na ni am ñoo ngi góorgóorlu ci jumtukaay yeek màkkaan yi ñuy fajoo, waaye ba tey ji continent bu Afrique àggagul ci norme, maanaam digle yi nga xam ni ñi jiite wàllu ko wér-gi-yaram ci àdduna bi tëral nañu ko. Ci Le Soleil yéenekaay lañuy desandi ba tey ngir dégtal leen tolluwaayu ko feebar bi ci réew mi. Démb talaata 7 fan ci weeru ko avril, jëwrin bi yor wàllu ko wér-gi-yaram xamle na ni 100 test ak 10 yi ñu defoon, 11 ñoo ci wane jàngoro ji ci seen yaram. Bokk na ci 9 yoo xam ni ay jegeñaale ñu amoon feebar bi la te ñu leen doon saytu, ak ñaar yoo xam ni kenn xamulu fu ñu ko jëlee. Amoon nañu tamit 13 nit yu wër. Kon bi feebar bi duggee ci réew mi ak léegi, 200 cas ak 37 lañu fi am. Ñu am ci 105 yu wër, ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan ak kenn ku ñu delloo ji réewam. Kon jamono ji 129 nit ñoo nekk ci hôpital ñu leen di faj ba léegi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr dolli ci di xamle ni ci 3 fan rek am nañu ñeenti cas yoo xam ni kenn xamula ku leen ko wàll. Loolee nag jur ab njàqare ci waa kër docteur, ba tax docteur Aloyse Waly Diouf di directeur de cabinet bu jëwriñ bi yor wàllu ko wér-gi-yaram di wax ci La Tribune yéenekaay ni guerre bi nag moo ngi soog a door. Direct News teg ca ni cas communautaire yi di ñi nga xam ni am nañu feebar bi te kenn xamuloo fu ñu ko jëlee, toll nañu ci 15 doomu aadama. Loolee nag andi na tiitaange, ragal ak njàqare ci askan wi. Quotidien yéenekaay di leen ca feelu, ndax nee na cas communautaire yi am na ku mu tiital. Ak Kër Massar it tiit nañu, ba tax Souleymane Ndoye di njiital conseil départemental bu Rufisque di wax ci yéenekaay bi ni li ko tiital mooy ñi am jàngoro ji ci Kër Massar nees def ba duñu ko dugal fële ca Tëngéej. Ngir bañ nag jàngoro ji gën a law ci réew mi, La Tribune yéenekaay moo ngi ñuy xamal ni Aly Ngouille Ndiaye jël na dogal niiral autorisation yi ñu doon joxe ngir ñenn ci askan wi mën di dugg ak génn, ñu ci mel ni chauffeur yi doon daw gox ak gox. Le Quotidien yéenekaay di ñu ci xamal ni joxe bi ñu doon joxe autorisation de circuler yi dakkal nañu ko ba yeneeni jamono. Waaye bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ñi nga xam ni dañoo yépp ku feebar wala ñiy yóbbu néew wala ñi nga xam ni seen liggéey moo leen may ngir ñuy génn, bokkuñu ci dogal boobu. L'Observateur yéenekaay moom ab seetlu la def, ndax li mu bind mooy jàngoroy coronavirus bi tolluwaayam ak ni muy lawee ci réew mi. Waa Ndakaaru moom dañoo mel ni ñu yëgul lu ni mel, ndax ñu ci bari ci ñoom dañuy foo ak feebar bi, ndax nuyoo yeek dajaloo gi ba tey ñoo ngi wëy di ko def. Ba tey yéenekaay baa ngi ñu ci xamal ni am na ñoo xam ne ci askan wi boo leen laajee dañu naan la Covid 19 bi feebaru tubaab la. Ñu jeexal ak coowala Iba Thiam mi ñàkk bakkanam ci soirée bi mu doon amal ak ay xaritam. L'Observateur di ñu xibaar ni gannaaw autopsie ba, li ñu ci gis rek mooy deret bu bari bi mu ñàkk moo ko rey. Lañu doon wax nag naan dorog bu ëpp bi mu jëla moo ko yóbbu. Loolee nag yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni procureur moo koy leeral, waaye enquête yéenekaay moom xaarul procureur, ndax nee na kii di Iba Thiam overdose moo ko rey, maanaam li mu jël ci dorog bi moo ëpp. Waa ji di neex sax moo ngay xamle ci Libération yéenekaay ni ñoom ñépp laal nañu ci dorog bi ba mu des kii di Aliya. L'Observateur dolli di ñu ci xamal ni lu ñeel enquête ba, kii di Dame Amar, Loti Ba, Jajatal, Jibril Njoogu Besel ñu naan ko neex, Fatima ñu naan ko Poupette, Aliya ak Mamadou Niane ak benn policier bi nga xam ne nee nañu dañu ko doon fay 4000 ngir mu yóbbu leen ci appartement ba, ñoom ñëpp tey lañu leen di déféré. Libération yéenekaay di ñu xamal ni ñoom nag li ñu leen di toppee mooy association malfaiteur, maanaam kuréel bu dajaloo di def ay ñaawteef, usage de drogue, maanaam di jëfandikoo ay sinébar, ak non assistance à une personne en danger, di maanaam nit ku nekk ci jafe-jafe te jàppale woo ko. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.